Buzz du jour suy commencé, li tax gis nga kii dafa doy waar, xale bu góor bi.
Ñu naan tekk ni.
Tekk lay def fër def nii nag.
Je suis comme ça. Je suis naturellement comme ça parce que je suis un journaliste.
Firi nopp yi.
Je prête de l'attention à toute chose qui passe sous mes yeux.
Firi nopp yi lay def kii.
Ay ca Cannes Rose la ñuy commencé. Ki nga xamante ni mooy Yaxana, di actrice série Karma, nga xamante ni dañ koo takk ñaareel.
Parce que
Kan moo ko takk? Moussa Versailles. Yaxana nag, ni ngeen ko gisee, moom influenceuse la, aussi actrice la, et elle est bien connue en tout cas fii ci Sénégal. Depuis démb ñu ngi am écho yi, mais fi mu ne nii daal lépp yemb na, yëpp leer na, ndax moom ci boppam sax yëgle na ko à travers li nga xamante ni mooy Snapchat am, di xamle ni que les sites internet moo devancé, mais alhamdulilah. Donc ñaareel la aussi, Moussa Versailles moo ko takk, moom tamit muy benn designer boo xamante ni il représente dignement le drapeau sénégalais, il faut le dire, à travers un peu partout, rawatina fi nga xamante ni mooy États-Unis, di solal ay artistes yu mag a mag a mag.
Ñu ko dal.
Moo takk xale bi ñaareel.
Ki mooy Ndeye Marie bu Karma.
Léegi Moussa borom ñaari galon la.
Waaw, ñaari galon la.
Kii mooy kan nga ne?
Ndeye Marie.
Ndeye Marie bu Karma. Yaxara yaxara.
Luy Karma?
Babacar, bul fàtte ne lii nii ay information lay joxe, c'est pas pour des présentations.
Non.
Donc yow ñii ñan lañ, c'est pas du loolu mooy xibaar bi. Xibaar bi mooy ñoom ñaar marié nañ, kii ñaareel.
Non, mais ba di ñu ciy dugal.
Léegi boo amee looy laaj, laaj ko ci mariage bi.
Léegi affaire bi tam daf may jaaxal léegi de, xam nga. xaw ma luy Karma.
Parce que jël Attention yëpp yëpp, boo paree kii kan la lay mujj. Loolu c'est bizarre parce que kii mënul wax tur bi, wax li mu doon, wax ku góor ki li mu doon, wax li muy liggéey, pare nga ñuy laajaat kii kan la. Te nga ne tu es un journaliste, tu es toujours attentionné.
Non, Karma mooy lan? Non, déedéet, dama ne Karma mooy lan?
Mais tu es toujours attentionné pour rien alors.
Bu Marodi TV la.
Ah, série la. Très bien. Léegi sama question fu muy dugg, xam nga man sama lépp processus la, mënoo maa sorxo sorxo, da may ba rek ma dem.
Vas-y.
Voilà, xam naa léegi kan waa ji laa xamul. Kii aussi
Moussa Versailles designer.
Mais kii wax na lépp.
Waa déglu ren ma rek ba léegi.
Mais laa fa indi replay bi boobu.
Li mu wax ba léegi doyuma.
Waaw.
Maanaam li ma bëgg a xam exactement mooy que ni ñoom ñaar fu ñu xamante ak.
Loolu après dama la koy dénk Dama la koy dénk après nga topp kaa boobu noonu, ñu jaar ci deuxième point bi.
Deuxième point.
Pour yow xamoo fu ñu xamante yow.
Deuxième point bi Dañuy waxtaanee émission bi nga xamante ni kii moo koy def, Tange Tandian, foofu ci 2STV, mu daal di dalal kii di Daba Seye. Émission boo xamante ni nag touché nañu bëri parce que kii di Daba Seye jot na ci def ay révélation, waaye it émission bu daw yaram gannaaw ba nga xamante ni waajuram bu jigéen yëkkati na ay kàddu seede ci moom. Mu nekkoon vidéo témoignage boo xamante ni surprise la woon pour moom Daba Seye. Li yaayam di xamle rek mooy Daba Seye jigéen bu am jom la, jigéenu jàmbaar la, ndax ba muy dugg ci woy bi dara poussé wu ko ci lu dul teral waajuram. Loolu nga xamante ni nag suñu borom mëtale na ko, ndax yaayam mu ngi xam le ni kii di Daba Seye moo ko yóbbu màkk, waaye it moo ko jëndal kër ki nga xamante ni fa la dëkk te daram manqué wul. Moom Daba Seye nag, après vidéo bi mu ngi def ay révélation di xamle ni liggéey bu nekk jot na ko def laata sax muy sóobu ci musique bi, ba dem ba di préciser ni daan na sax jaay banaan. Xam nga dafay fekk si sànq li nga doon wax rek mooy ni que y a pas de sot métier, da ngay sabablu rek, après suñu borom daal di ñëw.
Jarul dara, jarul.
Moom nag bokk na si jigéen yi nga xamante ni respecté nañ leen loolu ci milieu bi, ndax boo xoolee c'est une femme boo xamante ni doo ko dégg ci daray ñàkk fayda. Bu defee liggéeyam daanaka ñibbi na. Est-ce que chance bi mu am du le fait que muy liggéey ak borom këram muy Mor Mané? Est-ce que du loolu moo tax mu gën a am chance boobu noonu pour bañ a dugg, waa bañ a dugg ci yenn dérapage yi?
Ba kenn du ko dégg ci yenn polémique yi.
Parce que ñoom ñooy ànd, mooy manager am, te buy même buy defi concert wala playback et tout, bu joué ji ñooy ànd, bu paree ñu àndaat ñibbi.
Loolu protection bu mag la. Avantage bu mag a mag la.
Non, moom moo mel ni mu war a mel rek, parce que avant muy am jëkkër nekkoon na si milieu bi, nekk célibat, te taxul woon muy def yenn yi. Moom comme ni nga wax rek, moom toujours moom def liggéeyam, jàpp njàmburam, ñibbi.
En tout cas
Benn fréquentation laa
Man loolu li muy def.
Non, yenn CD yenn CD yi
ko xamee mooy fépp fi ñuy tase fële ca Zil Gueye, ca l'Obélisque, ci barab boobu nga xam ne fa la gars yi di tas souvent. Foofu daal laa xam ne dinaa ko fay gis. Bu weesoo lool dama gis ko jafe jafe na lool.
Yenn seede yi daal jar na liggéey lu nekk que mu nekk loo xam ne day feeñ fu ko ñëpp di gisee, fu ñu ko dul gisee. Nit ki bu nekkee ci dara na ciy jëf loo xamante ni heure bu ñu yëkkatee di ci indi seede rek lu rafet lay doon.
C'est que àdduna moo amul hasard daal. Àdduna amul hasard.
C'est vrai.
Dégg nga li yaayam waxaat, dégg nga li mu liggéey yaayam. Àdduna amul hasard. Sànq Bougazelli mi ñu doon waxtaane fii, àdduna amul hasard, mooy turandoo doomu ñaar ñooñu. Àdduna amul hasard, tout est lié.
Te duñu fàtte même gorom defoon na ko ay jamono, yëkkati woon ay kàddu séddee si moom, parce que c'est une femme boo xamante ni dafa dévoué trop tamit ci li nga xamante ni mooy ménage am. Donc sàmm njabootam, sàmmi famille am, bëgg jëkkëram lool.
Mais kañ lay réglé?
Day ruube.
Yéen fi ñu ko yeb.
Des fois day ñëw bëgg ruube.
Waxul lu si yoonu turandoor ak fee ak ñun Daba Seye la ñuy wax.
Hasard laay wax.
Waaw, hasard lay wax.
C'est-à-dire attentionné boo xamante ni ba pare du ngeen dégg te maam dégg déggoo ko gën.
Dégg-dégg lay wax fii.
Man damaa wax ci Daba Seye ne nii mu mel hasard amu ci.
Léegi yow
Ma ne hasard amul. Ma joxewaat beneen exemple boo xam ne hasard amul.
Hasard amul.
Léegi hasard lan moo fay yoonu foofu noonu hasard? Xale bu judd ñu tuddee ko Bougazelli.
Ñu ko jur ak kan lañ ko tuddee ak biñ ko koy tuddee fu mu ne. Loolooy ñàkk hasard bi. Comme da ngaa bëgg mu leer kañ na leer.
Ngi ñaaw de.
Ñaawul kañ, dama laa leeralal rek.
Waaw, baax na.
Bësal.
Aca ñu dem ci troisième point bi, waxtaanee décès ki nga xamante ni mooy waajur bu góor bu Balla Gaye 2, di ko jaale nag bépp sénégalais, rawatina ñi nga xamante ni rek ñooy yëngu ci mbirum làmb. Mu nekkoon nouvelle bu triste boo xamante ni nag tiis la ba mu ñëwee ñu bëri nakarlu nañ ko. Waaye xam nga Sénégal li ñuy faral di wax rek, moom bu yàggul waxtaanee woon nañ lii di jàngoroom. Donc depuis quelque temps mën nañ d'accord ni que wératul woon et puis bon, âge bi tamit avancé woon na. Di ko jaale famem, di ko jaale précisément ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 ak Sa Thiès. Démb nag gis nañ ñu bëri ci seen naataango ñu bokkal li nga xamante ni rek mooy ëtt làmb bi, dem nañ fekk ji leen, bokk ak ñoom tiis bi, bokk ak ñoom nakar bi. Ku mel ni Modou Lo gis nañ ko fa, ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, Boy Niang, Lac de Guiers 2 gis nañ fa tamit.
Axlu làmb daal.
Axlu làmb, waaw. Mais xam nga lan moo tax ñii sax ñu préciser sax pour wax ci.
Ndeysaan.
Mooy des fois dañuy gis bu combat di ñëw, nit ñi tëkkonte woo, nit ñi àndeex aal.
nit ñi meroo. Adversité bi, adversité bi.
Waaw, nit ñi àndeex aal et tout, kenn du ñem, kenn du laal sa morom. Mais tout le temps bu tiis amee rek, ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen ité yëpp ñëw fekk si ki nga xamante ni mooy am naqar bi, bokk ko ak moom. Lii dafay firndewaat ni rek liggéey bi moo am lu muy laaj yenn saa yi. Mais au delà de ça, ñun ñëpp ay sénégalais lañu, ñoo bokk ndey bokk baay.
Ñu jox ko.
Et lii dafay rafet des fois ñu di ko fësal pour di wan tamit ñi nga xamante ne ñooy supporters yi, parce que des fois duñ ko jàngatee noonu que lépp rek ambiance la pour may encore valeur ci seen liggéey, parce que boo xoolee mbër yi ci dàq def show ñooy gën a am chance tout le temps di décrocher ay contrat par rapport ak ñi nga xamante ni dañu low trop.
C'est vrai.
Merci, merci, merci beaucoup. Ah, c'est nice li nga wax moom. Rien à dire.
Rafet na trop.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Rafet.
Am naa fi benn laaj bu ma rambax rambax laaj. Laaj bu am solo la. Dinaa ci tontu. Laaj bi moom tey sawar naa ci, naa ci tontu. Te da ngaa daane.
Wax ñu laaj.
Waaw.
Ayca, merci beaucoup. Rambax rambax mooy laaj.
Déedéet. Des na benn.
Ñëwal. Da ngaa daane nga ne ma waaw ba pare.
Ma eggal. Déedéet, pour man ci bii nga bii nga wax.
Daaneel na ci ponk bi.
Ayca, bësi ñoo yàq.
Aïcha, ñu waxtaanee décès ki nga xamante ni mooy Jean-Pierre Adams. Moom nag international footballeur Jean-Pierre Adams nag, ñu bëri xam nañ histoire am. Ndeysaan, mu def plus de 39 ans dans le coma, lu ëpp 30 at mu nekk ko dans le coma. Waaw.
1982.
Lan moo ko andiloon? Du muy benn erreur médicale rek. Gannaaw ba nga xamante ni dañ ko doon defal benn opération, ci anesthésie bi la am benn erreur médicale. Ci naka noonu nag mu daal di nelaw boobax léegi. Mais man li ma gën a marqué ci histoire am mooy réaction ki nga xamante ni mooy soxnaam, ndax bi erreur médicale bi amee, mu nekk dans le coma, elle avait la possibilité daal di rek signer, bu ko defee ñu daal di favoriser mort naturelle am, mais mort médicalisée. Mais defu ko, dafa ne daf koy bàyyi rek mu dund ba keroog suñu borom jëlal ko boppam. Donc soxna si lu ëpp 39 ans mu ngi toog rek di taaxirlu borom këram daal di xippi, daal di yeewu. Malheureusement mu daal di décédé démb. Mu nekk tamit nouvelle boo xamante ni heurté waat nañu bëri en sur la toile sénégalaise, ndax moom ay temps sax yëkkatiwaatoon nañ histoire bi pour fàttali nit yi que ah, Jean-Pierre, bu leen fàtte kaawam, ndaw la boo xamante ni il est d'origine sénégalais, dem foofu ci France di football, def fa jaloore bu nekk nag. Benn instant après mu daal di feebar, ndogal daal di ñëw. Mais mu mel ni gars yi dañ demoon ba xaw koo fàtte. Man je dis chapeau à sa femme. Li ñuy wax rek, soxna boo koy takk daal, tànnal ki gën ci.
Ah, bu ma waxee waxati toj toj de, waaye dinaa ko wax de, femme bi ñuulul de. Doonoon yéen ñii la, ñun suñu femme yi doo mu ne dinañ ko xaar 38 ans de.
Est-ce que du répercuté waat ci exemple l'international sénégalais Pape Bouba Diop, moom tamit ak waaw, moom tamit, waaw, jabar ci moom tamit, assistance bi ak ni mu meloon ak yooyu, waaw.
Sutura bi.
Yu bare bari Sénégal ko moom tam soxna si.
Ñuulul woon.
Bon, man loolu yëpp.
Sénégal africain yi ñoom tamit nag gis nañ fii yu gën a
Non, parce que gars yi fii nii bu ñu waxee une deux trois jigéen buy def lu bon, góor ak sa wetoon nangam ak nangam, mais fii tamit laajal moodu moodu yi nekk bitim réew am fa jafe-jafe. Seen jabar yi ñu bàyyi woon fii biñ ñëwee nuñ leen fekkee
Démb dama la bëggoon indi renkum bi, mais malheureusement.
Bu mel noonu.
Benn soxnaay moodu moodu bu benn xale bu góor.
Yow maa la ko wax. Waxatuma laa ngay nelaw ñu xaar la 38 ans suñu famille.
Xam naa
ma si yaakaar.
Bon, man moom li may wax que mu ñuul nga xees loolu yëpp.
Da ngay weddi waale rek.
Non.
Affaire féministe ngay def.
Weddiwuma, ça importe ko fi may ñëw.
Si ça a beaucoup d'importance parce que gisaguma histoire bu mel nii femme bi nekk ku ñuul. Bu doonee góor ñi ngeen xas bu doonee jigéen ñi wax leen ko.
Fi may ñëw mooy der bi ça importe peu, mbëggeel bi mooy lépp, koo bëggul doo ko xaar 39 ans.
Dëgg la.
Kon fii ñiy bëgg bëriwul de, fii gars yi buñ boo nekkee jafe-jafe dafa duñ la xaar de.
17 mars, 17 mars 1982 ba léegi.
Chaque jour lu bon
Loolu dafa yàgg.
C'est en 1982.
Pourtant am na ay femmes yu ñuul yoo xam te ni dañuy muñal seen jëkkër, ñu leen di yëkkati, ñuy tëdd
1982 ba léegi ci la nekk ci situation.
Li Aïcha Thiam wax la rek, mbëggeel moom fu mu amul xaar mënu
Sama maam bu jigéen xaar na sama maam bu góor 20 ans, amul télégramme, amul téléphone, amul dara. Jour bu muy ñëw mu ko gisee daa xëm 20 ans. Moom mu ñëwee da kaa teral ba teral ba àdduna yëpp seetaan.
Il faut ñu ut appareil yooyu di déggloo nit ñi.
En tout cas.
Bañ naa j'ai précisé suñu faamu léegi yii. J'ai pas dit mag ñi.
Non,
J'ai pas dit sama ñoom maam. J'ai pas dit yu léegi yii.
Man de waxuma ne amul. Man de waxuma ne amul parce que dans toute règle.
Non, mais j'en ai vu énormément ñoo xam ne seen jëkkër yi dañ doon liggéey, liggéeyatuñu, ñu bàyyi leen fa. Dañoo voyagé dem ñibbisiwuñu, ñu bàyyi leen fa.
Dugg prison.
Li ma ci gis, ñu dugg prison, ñu jénn kër gi abal leen fa.
Jeex na.
Ñu feebar benn feebar, ñu bàyyi leen fa ne tooguñu fa di toppatoo feebar. Nekk ci ay jafe-jafe, ñu gàdd ñu duñ leen fa bàyyi, bi gën a ñaaw di fat góor ci biir kër gi. Fay fii la am ci réew mi.
Mais du ñëpp, du nouvelle génération bi ñëpp ñoo mel.
Ah, daa mën a nekk ñëpp. Bu ma nee ñëpp la kañ, kon ma boole ci sama soxla.
Rek gis nga ku baax. Gis naa benn jeune fille boo xamante ne à l'époque elle avait 19 20 ans, mu sëy ak koo xamante ne borom alal la, yaayam buux ko suñu dem ndax intérêt. Le gars ñu sëy même pas 6 mois, mu am feebar bu doy waar ba tëdd ci lal hôpital, ñuy xaar deewam. Yaayam ne ko demal nga ñaan ko baat parce que dafa teel pour ngay teeñ. Mu dem ci lal hôpital bi, kooku mënul sa wax bu baax, mu ne ko may ma sama baat parce que sama yaay ne mënuma teeñ heure bi, xale laa, su ma teeñee daf may tojal. Est-ce que tu vois, kooku may ko baatam ba pare wér péng ba mel ni ku dara dalul woon. Foo gis ku baax rek gis nga fa
Man histoire bi moom daf ma marqué même avant lii, damay daan faral di ko lire. Man chaque jour daf may fasciner, genre voilà, daf may laal un peu le fait que ànd bu sincère moom.
Sincérité ak mbëggeel daal moo lal lépp. Boo su duggee ndax intérêt, alal bi bu jeexee di nga dem. Boo su duggee ndax taar, taar bi bu rusee di nga dem.
En tout cas, c'est une leçon, c'est une leçon, c'est une leçon. Nit ñi daal dañuy xool bu ñuy ànd ne doon te yàlla tax. Quel que soit lu mu mën a jur nag ëllëg, mooy mbaax mbaax yi ak ferñeent ya. Nañuy ñaan yàlla nag muy nekk lu positif. Te di xool aussi na mu gënee.
On se marie pour le meilleur et pour le pire. Je pense que 17 mars 1982 boobu gën a seeguma sax àddina, loolu yàgg na. Donc Bernadette daal, ñun ñëpp ñu ngi koy ñaanal suñu borom fay ko.
Chapeau, chapeau Bernadette, chapeau Bernadette. Booy bi je pense maa gën.
Mérite na respect.
Macha Allah.
Mérite na respect dëgg ah.
Mérite na respect yëpp, dëgg la.
Ute naag booy bi maada ba.
Lii laa leen andiloon tey ci Buzz.
Booy maada ba ba léegi ja gaa yi laaj ndax am na BFEM wala bac.
Papi.
Kan?
Papito jàngal.
Waaw, papi léegi grand la. Papi léegi grand.
Am na bac. Mujj naa jàll.
Papi ëpp na bac.
Papi Ëpp na bac kay.
Papi ëpp na bac. Bu muy woowee Papi Diop jàngal, est-ce que nekk woon CI xaw ma.
Je pense que mu ngi def.
Lan sa jabar? Papito am mujjoon na jàng.
Je pense que étude Ci ay pilote.
Am na bac.
La doon def genre yooyu.
Ah, c'est bien, am na jabar.
Am na jabar.
Waaw.
Ok, waxuma am jabar.
Deful woon pilotage affaire yooyu genre.
Way boobu maa ngi woon.
Indi question bi.
Aïcha, merci beaucoup. Rambax rambax moo may laaj question. Non, ci fin bi laay tontu rambax rambax. Dañuy dem ànd ak Laye Fall ci anniversaire yi. Tey am nañ ay anniversaire su ma juumul ak Thierno Ba. Thierno, anniversaire yi tey nag moom suñu anniversaire u doom ji sëñ Fallou bu Jili Abdou Khadre, moom mi nga xamante ne nii saa waay fu lu bët set mel rek moom moo tax. Donc waaw, galas a ngi nii, borom papa ju baax ji. Waaw, papaam la nuru ak yaayam nag. Papaam ak yaayam dañoo mignon. Sëñ Fallou, yàlla nga dund, ah, yàlla nga dund, yàlla na la sa turandoo taxawu, yàlla na la barkeem taxawu, yàlla defal la gudd fan ak wér ba nga teral sa papa. Jàmbaar la, liggéeykat la, guerrier la. Naqari reer ji nag bu ko jël, dégg.
Waaw, nirul sa papa, nirul sa papa ci nangoo liggéey.
Lépp nangu na liggéey, baax na.
Waaw, naq Waaw.
tabe na. Alalam du ko boole kenn, lekkam du ko bàyyi kenn.
Voilà.
Naqari deret ji, yàlla na la ci yàlla dimbali, yàlla na la yàlla def ah.
Bëri jikko comme kàkkataar ay sa dolli dama boobu yooyu yëpp bu ko jël. Yow sëñ Fallou, yow dundal rek, dundal, dundal ba say bay di baawaan. Yaay booy bu baax tamit nga am, ndax sa papa ni mu mënee joxe ñam, ñoom tibb ay ñam di indi fii, c'est parce que sa yaay aussi siisul. Donc yàlla na la Yàlla def mag mu am ndey ak baay. Nga dem nag tekki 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 ba defal baay booy lu ne.
Waaw.
Baay booy tamit yàlla na dem Oui.
et en sagesse. Bébé. Happy birthday to you. Déjà man su ma ko gisee sama yaram daw, parce que turam macha Allah dafa tedd. Fu ma jàkkee sa turandoo laay woo, donc.
Bul tari de, bul tari de, waxal rek te bul indi xissa, bul indi aaya.
En tout cas fu ma jàkkee dëgg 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 juróom-ñaari Serigne Fallou laay woo, donc te daf may wuyu si immédiatement. Donc yow tamit jëlal say jikko turandoo et grandi en âge et en sagesse.
Bon anniversaire petit.
Joyeux anniversaire.
Màggal ak jàmm Dem ba jëriñ way.
Laay ban la ma joxoon tey sax laay faal soufflé ko Ahmed.
Joyeux anniversaire mbokk kii la Absa Anne ñëwati na moom Chaque jour ak anniversaire Absa Anne.
Dañoo sonn.
Absa Anne mooy koo xamante ne nii 365 jours sur 365 jours seen waa kër dañuy anniversaire, kenn mësul gis di. Donc Absa Anne moo indi anniversaire bi di Kia Ndione, Kia Ndione, ah Kia Ndione, joyeux anniversaire. Waa groupe Xaar Yàlla ñoo lay souhaiter joyeux anniversaire. Donc yàlla na la fi Yàlla bàyyi, yow it nga gudd fan, lépp loo mbébét sa àdduna rek Yàlla yombalal la ko. C'est de la part nag de Absa Anne, Absa Anne madame anniversaire, moom moo ko fi indi. Nee na waa groupe Xaar.